Ji wax ci benn la. Coow li coow li yéen a ko waral. Sama gaa ji wax ci benn la. Coow li coow li yéen a ko waral. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Waa Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor.
Salaamaaleykum yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sëñ bi, di la ziar.
Waaw yaay booy, tey nekk 8 mars, nekk tey journée internationale de la femme, lan nga ñu mën a wax tey ci seen bés bi, yaay booy?
Ah, ñun bu moom bu doon suñu sago, chaque jour 8 mars lay doon. Chaque jour dañ ko war di bégee ak suñuy borom kër.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di nuyu àdduna bi yëpp.
Yaay booy, tey nekk le 8 mars, mooy journée internationale de la femme, lan nga ñu mën a wax ci 8 mars?
Waaw, maa ngi kontaan di remercier ñëpp, di nuyu ñëpp, àdduna bi yëpp, di kontaan di wax ne 8 mars bi moom suñu 8 mars la.
Soxna Ngone Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Ah, ñoo ngi lay fay, ça va bien.
Waaw soxna Ngone, ñëpp bëggoon nga waxal ñu tuuti ci 8 mars bi, naka ngeen ko dundee yéen soxna yi?
Ah, 8 mars bi moo ngi nii de, kontaan te xanaa muy bés boobu bésu mbégte la daal.
Waa, ndax jigéen mooy yaay, mooy bàjjen, mooy lépp daal ci kër. Waa, góor bu jaaxlee su ñëwee si soxnaam moo koy bégal, moo koy dëfal, mooy delloo si xelam.
Macha Allah, di kontaan si jigéen ñëpp, ndax jigéen ñëpp ay jàmbaar lañ. Ñu yokk suñu jàmbaarte, surtout élèves yi gën a góorgóorlu, xam ne tey jii fu góor ñi mun a taxaw rek ci ñafe ak liggéey rek, ñun mun nañ faa taxaw.
Mais soxna Ngone, buñ ne 8 mars, 8 mars daf may jaaxal trop. Est-ce que jigéen ñi ëpp ñu 8 mars wala yéen a bëgg a yemale seen bopp ci 8 mars rek?
Non, bés bi pour man chaque jour la, du 8 mars kese, mais dafa nekk bés boo xamante ne moo gën a rëy ci ñun pour góor yi mun ñoo won seen bopp daal. Ñun daal loolu moo tax 8 mars bi buñ ko déggee muy bés bu gën a lii suñu xol yi moom.
Ñun daal ñun boog suñu wàllu bopp, ñun jigéen, chaque jour c'est le 8 mars. Chaque jour daal moom mooy suñ le 8 mars moom.
Waaw, nan nga gisee nag seen mbokk jigéen ñi nga xamante ni dañuy nekk ci kër gi, ñu leen di bu ndox daal, nan nga jàngatee loolu, jëkkër ñi nga xamante ni dañuy bu ndox daal seen i soxna?
Ah, loolu moom rafetlu wu ma ko benn yoon, ndax ku am jigéen rek ci sa kër wala nga am sa rakk bu jigéen mu dem sëyi, da ngay xool ne buñ ko defoon violence boobu du la neex.
Mais yaay booy, nan nga gisee tamit jigéen ñi nga xamante dañuy nekk ci kër, ñi leen di bu ndoxataal léegi, loolu noonu boo koy comparé ak 8 mars bi tey, lan maanaam lan la sa xel da daj ci loolu?
Waaw, loolu moom dañ cee war a sax jóg taxaw ci, parce que jigéen moom kenn waru koo néewal doole, kenn waru koo buntu xatal, ndax moo jur président, moo jur buur, moo jur lépp.
Mais est-ce que tamit nag yéen ci 8 mars rek ngeen war a yem nag?
Non, du 8 mars kese, chaque jour la daal, comme ni ma la ko waxee woon rek, du 8 mars kese.
Ndax yéen yéenaay sunu yaay, yéenaay sunuy soxna, yéenaay sunu lépp daal, yéen ñuy wéttale ci kër yi daal, bu ngeen fi nekku daal lambay ñaaw.
Jigéen daal mooy lépp, mooy courant, mooy lampe, bés bu coupé dara du leer.
Waaw.
Yaay, bu ma déggee tamit day dégg ñu ne 8 mars, 8 mars, 8 mars, est-ce que jigéen tamit ëpp 8 mars rek nga yaakaar?
Waaw, mooy li ma la wax rek, nee naa la ñun chaque jour c'est le 8 mars. Xëy na nag benn bés bi ñu ci tànnal moom dafa tuuti daal. Waaw, benn bés bi moom tuuti na ci at mi.
Mais tamit nag nga jàngatee tamit yaay booy, jigéen ñi nga xamante ni maanaam ñoom it dañuy nekk rek bu ndox daal seen jëkkër, ndax est-ce que jigéen ñun tamit war nañee feete li nga xamante mooy 8 mars?
Ah, jigéen ñooñu nag moom, ñooñu moom doy nañu waar moom, parce que dañu naan ku ñuluk sa jëkkër rek yàq sa doom.
Léegi lan ngay wax sa mbokk jigéen ñi nekk si kër yi di kii di sëy? Waaw, ban message nga leen di lancer?
Waaw, ñu góorgóorlu ci seen biiru néegu sëy, ñu ñafe, xam ne tey jii ni sëy lu ñuy wax naan jigéen ñi, ku sa doom màgg nga fecci, ah macha Allah, nga góorgóorlu rek pour say njëriñu doom ëllëg. Waaw, góorgóorlu, fas jom, takk sa ndigg, fonk sa jëkkër, respecté sa jëkkër, takk sa sër, ñafe, ndax jigéen moom ñafe rek.
Yaay booy, waa 4 Mai TV ñu ngi lay sant di la gërëm.
Ok, maa ngi leen di jaajëfal, di nuyu àdduna bi yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di jox leen seen wàcc waaye di leen baalu àq bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Sama dernière question rek, xam naa dama lay laaj na ndax yow marié nga wala célibataire?
Essentiel daal c'est madame Ndiaye.
Madame Ndiaye.
Waaw.
Ana alaaji bi?
Muy kër ga.
Bi nga xëyee lan la la bégalee?
Yii, kontaante, gisoo ma man ni ma yeewoo nii tax sëlmoo gu ma.
Ndax mu am na yenn yoo xamante ne dañ koy xool buñ koy def seen doom yi di ko gis, loolu rafetul. Mën nga am problème ak sa jëkkër sax, nga xaar ba say doom tëdd wala ñu génn ngeen régler ko. Ñuy may seen borom kër tamit jàmm, ndax borom kër mu ngi génn ci biti dem ba heure bu ko neex, Doog a ñibbisi, fekk du bu ñëwee ci këram du fa fekk jàmm, wala muy dem di lekkaani feneen, bu ñëwee tëdd rek lay soxla, du sox am sax jotu toog ak njaboot gi wala waxtaan ak njaboot gi, parce que soxna si may ko jàmm ci biir kër gi. Loolu tamit rafetlu wu ma ko dara si sama mbokku jigéen ñi.
Yaay booy, kon ñu ngi leen di jaajëfal ci 8 mars bi.
Waa kay, maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit, foo leen bëgg a yegg yal na leen fa Yàlla yeggal.
Tey la 8 mars, naka nga jàngatee 8 mars bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni sa mbokki soxna moom la ñuy am?
Pour man nag, concept 8 mars bi sax dama ko xaw a contre, parce que pour man la femme doit être fêtée tous les jours.
Surtout.
Donc ñoo ngi sant quoi. Di ñaanal ñëpp bonne et excellente journée de la femme.
Ok.
Que toute la vie soit une fête pour toutes les femmes.
Merci.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf madame Ba. Mbokk yi, su ko defee mu ngi noonu, tey la 8 mars, jigéen ñi ñooy suñu yaay, ñooy suñu xarit, ñooy suñu lépp. Jigéen bu nekkul ci kër dafay mel ni garab goo xamante amul meññeent. Jigéen bu nekkul ci kër, kër gi mënul saf daara, kër gi day géey. Kon su ko defee ñu ngi remercier jigéen yëpp. Su ko defee ñi nga xamante dañoo tëdd ci lal hôpital yi, suñuy yaay nekk suñuy soxna, nekk suñuy grande sœur yi, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal képp koo xam ne dafa feebar rek, Yàlla na Yàlla fëgg sa bopp ba nga jóg dem doxi sa soxla. Même jigéen ñi nga xamante ni dañoo nekk maanaam fële ca prison ba, ndax wax dëgg Yàlla prison ak bu ma diggee, bu ma dégg ñu ne jigéen ñi ñu ngi prison, damay am lu ma naqare naqare. Mooy place jigéen du kaso. Place jigéen kenn waru ko bundaxataal, place jigéen daal du kaso. Kon ñi ngi ñaan daal bépp jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaso yi rek, ñu ngi ñaan kii di président Macky Sall nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, mu xam ne tey la 8 mars, gor rek kasoom du place waxuma la ak jigéen. Kon nañ leen fonk jigéen, nañ leen yaatal jigéen. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi gën a bon ci góor ñi mooy góor gi nga xamante ni dafay maltraité jigéen, mais góor gi nga xamante ni moo gën a baax ci góor ñi mooy góor gi nga xamante ni fu mu fekk jigéen teral ko. Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon na ko, waxoon na ne yaa ayyatuhal banaat zahimna ila nayli ula amma bi abdaani fala. Kooku moo xam li nga xamante ni mooy àq jigéen. Kon nañ leen fonk jigéen. Baay Ñas waxoon na ne yéen jigéen ñi maa ngi leen di ñaax, maanaam na ngeen rëj rëjloo jëm ci kaw, waaye lépp loo xamante ni seeni awra, seen yaram dafay uññeeku. Baay Ñas nee na loola moom sant ma leen ko, na ngeen ko moytu. Jigéen or la, jigéen moo gën a foor, mën nañ ne moo gën a foor ci li Yàlla bind. Kon nañ leen fonk jigéen, nañ leen suturaal jigéen, nañ leen yërëm jigéen. Mais tamit na fekk muy jigéen goo xamante ni maanaam xam ne na man kat ku foor laa, xam ne na man kat fi ma Yàlla teg maanaam fu kawe la, fu foor la. Kon bu ko defee mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous déwén incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Sama gaañi wax ci benn la. Coow li coow li yéen a ko waral.